Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare bu baax. Tey jii nag di jeudi 7 novembre 2024, waaye nag war a tolloog 4 fan ci jumaadal ula atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag kër Sëñ Ahmadul Moxtaar ci Touba Mosquée, ci këram gu tedd gi, pàkk bu barkeel bi, waaye fekk fi taalibe yi, suñu soppe yi nga xam ne mën nañ cee lim ki ñu feggool di sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Ñëpp xam ko, miin ko ci Daaru Xuddoos, waaye miin ko ci yoonu murit, ci jàllale message yu sëriñ bi ci dul benn parparloo te jaar ko ci njàngalem sëriñ bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ndax fekkante nañ fi ci yitte ju fasantikoo ak sunu kilifa sëñ Fallou Bousso Tamba ak mbokkam mu baax mi mu feggool jóge bitim réew, ak suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu yi rek, jox ko mu nuyoo, ñu soobu ci illay jotaay bi. Sëñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci micro Khidma 28.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw.
Sëñ Ahmadou, kaddu yi de jenn rek la. Yitte ju ñu fi dajale mooy sëñ Fallou Bousso Tamba mu tedd mee di sama kilifa, amoon liggéey bu mu doon def si jëm si diaspora bi, muy këri sëñ Tuubaa yi. Ñun ñu koy def si fii ci biir réew mi, ànd ko sunu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup. Loolu yan kàddu nga ciy jooyal, mu doon ab soññee ci képp ku ko dégg, ndax bare bi sëñ bi julli bari na, yi mu jaar jàll rek ñu may ko fa ndox mu yeesalum njàppam, donte mës a taxalikook moom bari na, ñu koy màggal ba tey. Loo ciy indi?
Bisimilah rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziare, di jiital ci nuyo bi kilifa ak yoon wi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyu itam jawriñam ji ko nekkal ci Daaru Xuddus di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, te mu nekk nii ci biir jataay bi. Di ziare bu baax a baax docteur sëñ Maam Balla Mbàkke Mbuub, di ko sant bu baax a baax itam ci yitte ju rëy ji nga xamante ne ni moom la indi woon ci sëñ bi, doon ko gaaral, te mooy jéem a saytu bépp barab boo xamante ne ni sëñ Tuubaa dafa jaaroon julli fa, te mag ñi amoon ak farlu ak yitte ju kawe kawe ci sàmm barab ba ba réerut ca jumtukaay yañ tollooloon, moo xam bant lañ fa daan samp, wala garab lañ fa daan jëmbat, wala salaan lañ ko daan làkkee. Waaye barab bu sëñ Tuubaa jaar moom neex naa xàmmee, ndax du niroowut ak barab ya. La sëñ Moussa Ka doon wax rek ni lu daay tàkk-tàkk bàyyi kuréel, su kuréel amoon bëti xol du wax ni maa di kuréel, waaye Seex Bàmbaay ceebu mi tax daay di tàkk bàyyi kuréel. Barab bu sëriñ bi jaar neex naa xàmmee lool lool ca suuf sa ak jataay ba. Jàpp ne nag barab yooyu yi bokki taalibe yi am nañ ci ab xalaat, am ci ab liggéey buñ ci yéene. Jokkoo ji itam ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, nga xam ne sàmm ndonal sëñ Tuubaa li ci loxoom la nekk. Lu ci waay di def itam ci ndigalam nga koy def. Mu ànd ko ak ñoom, jox leen ci ndigal, ñu doon ko gaaral itam jëwriñam ji nekk Daaru Xudoos di sëñ Ahmadul Muxtaar. Mu bëgg a xam ne yitte la joo xamante ne ni taalibe yëpp ko war a jox yitte te jëme ci seenu ñaq, ndax li sëñ Tuubaa wax ni bépp bu barab bu ma def ab jullikaay, ku ko xamoon def fab jataay, loola war naa tax barab yooyu ñu conservé ko. Waxuma la sax mu yem ci ab jullikaay, waaye daara ju mag la war a doon yoo xamante ne nii yu neex a jaamoo yàlla la, ndax sëñ Tuubaa moom fu teg tànkam rek foofu am na réseau, ndax du dem fu ko sun borom yëbalut. Te it diirub ab dundam itam wax na lu jafe, mooy lam an xo maalam yafi di musta jublu lu amul njariñ. Nga jàpp ni bant dong bu ko yëkkati woon teg ko ci suuf, bant boobu mat naa wormaal, ndax yëkkatiwu ko ci bànneexu bakkanam, yëkkatiwu ko itam ci lu dul dara. Moo tax nga jàpp ne barab yooyu yi nga xamante ne dafa jaar sentir fa sun borom, xeemem ko fa ba tax mu wàcc su jootal fa sun borom, barab yooyu lu rëy rëy la fa sun borom dëxëñ loo xamante ne ni ci kanam lay feeñ. Loola nag bu docteur sëñ Maam Balla Mbàkke bu amee yéene ak ñi mu àndal di saytu barab yooye, benn bu ci nekk ñu dem fa ba localiser ko ba xam ni fii la, ñu xam ni barab yooye du yam rek ci miirub jàkka wala mbaar muñ fay defal, waaye barab lay doon yoo xam daa war a dund, te nun rek noo ko war a dundal, nun ñuy njabootuk sëñ bi. Loolu barab yu am solo la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax sëñ Tuubaa moom fu mu toog barke bu rëy rëy fa nekk, lu rëy loo xamante ni bu ko nit ñi xamoon, yaakaar naa ni dëkk ya ko jege ñooy sempi seeni dëkk ñëw ëmb barab ba, ndax aw yiw dana fa dotteew ak leer goo xamante ni ku ne ci barab ba dana la jariñ. Te dañ ci nettali lu gàtt rek, benn mbokkum tali bi moo xam ne dafa wàcc ci ab liggéey, am ci nit yàlla yi koo xam ne daa gént gis ko, waaye bi mu ko gisee nee na ay ci njoowaanu wurus lañ ko teg di ko joow. Nee na mu laaj ko loo def ba am ji teraanga, mu ni ko xawma ko ci sama àdduna, waaye bi ma faatoo daal malaaka yi ma doon teertu wax nañ ma ni ma bañ lay jullee sàppe sa daa am ku ca nekkoon koo xam ne mbubb moom sol dañ koo daax, morso yañ ko daaxee ko am ngërëmal yàlla moo sol mbubbam ba mu jàq ba mu xar mu sànni ko, Kooku for mbubb ma, dagg morso ba ca baax, taf ko ci mbubbam, ak ñaanam lañ nangu, ndax barkeb morso boobu taq ci kaw yaramam. Sàkkantuma nag foo xam ne Sëñ Tuubaa toog na fa, jullil fa Yàlla, kañ ko fa, sant ko fa, jóge fa, wan fa gannaaw. Barab yooyu daa war a dund, te noo ko war a dundal, te jàpp naa ni ku ko dundal da nga dund. Dunduk barsàq nag, dunduk bal ahyaun inda rabbihim yursaquuna. Loolu kàddu la rek yoo xamante ne ni bëgg nañ koo toftal ci liggéey bi nga xamante ne ni moom la sëñ bi yëkkati, te di ci soññ ñëpp nag, ndax soññe benn la, mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa moom ba xasee yëkkati kàddoom, ganeen kàddu matu. Li ci des lépp mooy yeete rek, te li Sëñ Musaa Ka wax rek, bu dul ko woon ak ñiy woote kenn du wuy si, waaye bu dul ko woon ak ñiy soññi kenn du delsi. Moo tax rek ñuy yëkkati sunu kàddu di fàttali nit ñi rek ndigalu sëñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñi ñuy bàyyi xel ñëpp ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ci Xidma TV. Ñu feggoog suñu wëllëre, suñu bokk taalibe, suñu xarit, docteur Mame Balla Mboup. Mu am liggéey bu am solo nag boo xam ne da koy taxawee, mu jëm ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu yaatu bi. Xam nga ni liggéey bi dafa yaatu lool, waaye jàpp naa ne liggéey bi mu ci waar wi mu ci dog, waar la wu am solo woo xam ne day mel ne sëñ bi da koo fàggul, da koo maanaam dencaloon. Ndax béréb yi nga xam ne ku baax ki dafa jaar ci ak nekkam ci kaw suuf, yenn yi mu am fa as ndiir, yenn yi mu am fa ab diir, yenn yi mu jaar fa jàll, Yàlla defal ko tawfeex mu jóg def yitte ju kawe, fas yéene fu fi sëñ bi mas a jaar ci réew mi ba Mauritanie, am yéene sax dem ba Gabon, incha Allahu taala, mu dem fa ngir dekkal béréb yooyu, dundal ko. Te xam na ne sax, xam nañ ne sax loolu waxin rek la, waaye sëriñ bi moom fu mu jaar fu nekk lu yàgg-yàgg faaw dana dund, waaye mu am ci loo xam ne zahir la, te zahir soosu ci suñuy loxo la ne. Moom nag mu am tawfeex yi fas yéene am yitte lépp loo xam ne bépp béréb boo xam ne bu sëñ bi jaaroon la, mu fas yéene koo waggar, ñu dundal ko, gën koo yeesalaat ba nga xam ne ku fa dem da nga mën a xam ne fii kat ku baax ki jaaroon na fi. Te sëriñ bi ci ay mbindam dañuy faral di gis muy lëkkale ay mbir yoo xam ne da leen di tudd, maanaam lu mel ne maqar ak mamar ak duyóor. Wajal maqarri wa mamarri wa duyóor liya shawahida bi afdali xuyóor. Maqar mooy ab saxuwaay foo xam ne dafay nekk ab diir, maanaam lu mel ne Touba, lu mel ne ay maanaam këram yu mag yi nga xam ne da koo sancoon. Waaye bu tuddee maqar da ciy toftal maanaam mamar. Mamar mooy ab jaarukaay, mooy foofoo xam ne dafa romb, da nga julli fa ñaari rakka, wala mu siyaare fa ku baax, wala mu toog fa bind fa xasiida, wala mu nekk fa sax ab diir soog a jàll. Waaye foofa xëy na tax ko woon a jóg. Ba noppi ak duyóor, mu teg ci ak duyóor. Duyóor nag mooy kër yi nga xam ne nag moom da koo sancoon, te ku ne xam ne ne bi muy wax bayit boobu, mi ngi Njaareem ci Nuuru Daarayni, nga xam ne xëy na mën na cee junj booba, jublu booba keesam yooyu nga xam ne moom la tabax ci biir kër gu mag gi, waaye mën na koo ëpp sax, mën naa dem sax ba ci kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne sax moom la ñuy tudd di ko wax fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon gis nga mamar jooju nga xam ne da ko tuddaal ci biir bayit wi, loolu day mel ne mooy seen jéego yu am solo yi nga xam ne docteur yéen a ngi jóg di ko taxawee. Kon loolu jàpp naa ne képp koo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na la, rawatina nag mu am ci ndigal lu bàyyi ko ci kilifa gu mag gi, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy sàmm ndonol sëriñ bi, ndax loolu daa bokk ci maanaam ci ndonol yi. Waaw, ndax xam nañ ne patrimoine culturel Sëñ Tuubaa am na ci loo xam ne patrimoine maanaam matériel la, am ci loo xam ne patrimoine xam-xam la, ki culturel ak moral. Lu téeréem yi ak xasaayitam yeeg mbindam yeeg yëpp mën nañ ko dugal ci wàllu scientifique bi, maanaam li nga xam ne day doon maanaam ndonol xam-xam. Waaye kër yi ak jaarukaay yi ak béréb yi nga xam ne dafa mas a nekk, jaamu fa Yàlla, def fa dara, ñu war faa def jàkka, war koo waggar, war koo defar, yooyu mën naa dem ba bokk ci patrimoine culturel yoonu murit, ci maanaam ci côté matériel bi. Kon loolu docteur, ñu ngi la ci sargal bu baax, di am yaakaar bu baax ci ne itam incha Allah sëriñ bi dana la ci teg loxo ci kàttanu Yàlla ba nga am ci ndam lu kawe kawe kawe, rawatina nag nga am ci ndigalal Cheikh Mountakha, am ci léegi ndigalal Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Moustapha, te Cheikh Moustapha mooy bunt bi, war bunt bi. Ginnaaw bi nga jógee ci ki kilifa gu mag nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa, nga ñëw ci ki njëkk a wut Sëñ Tuubaa. Loolu kon incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ñu ngi, en tout cas daal ñun ñu ngi la ciy jox suñu engagement ak suñu jàppale ci lépp loo xam ne rek xalaat nga ne xëy na buñ ko ci waxee wala ñu jëf ko ci wala ñu yéene ko ci rek dana sotti. Loolu incha Allah pare nañ incha Allah pour ma ànd ko ak yow. Ñu ngi sant bu baax nag ci taxawaay bi ak yitte ji. Jërëjëf.